Man maa wax ni Sëñ Tuubaa daawul sol yére yu am poos ba weddikat yi naan daa yóbbaale woon suuf si moom. Sëñ Tuubaa mos a sol yére yu am poos. La preuve, dafa jóge ci tukki bi, am benn géwél bu nekkoon Ndar bu ñuy wax ma Tabara Mbaay, fonctionnaire la woon. Dénk ñu ne Sëñ Tuubaa ñibbisi na, mu dem tàggoo ne daa bëgg a fekkee ci ngan nga. Ñu ne ko duñ la bàyyi. Mu ne ah, ne loolu nag ab géwél mënu ko wuute xew-xew bu toll noonu, damay dem de. Ñu ne kon wéyal. Mu dem. Bi mu dikkee, gars yi di ganale sëñ, muy xàll rek, muy xàll rek. Moo tax wax lu baax ak fay yàgg. Di xàll ba jàkkaarloog Sëñ Tuubaa ne ko: "Bàllaye sa buri Sëriñ Mbakke Maram, yow fa nga toll làbbuli saw fas, keneen ku dul yow ba mu fa tolloo jafandu doy na ko liggéey te terewu koo daanu." Bu ngeen déggut yooyu wolof, mooy fi nga toll dugal ab cinquième, jog ji accélérateur bi, oto bi gën a daw. Keneen ku dul yow ba mu fa tolloo point mort la def te oto bi daa këpp, mënu ko maîtriser. Loolu la wax Sëñ Tuubaa. Sëñ bi yëngu nag, gar mi la di def nii, lampe poosam bëgg koo may, dajut poos. Ma Tabara Mbaay. Sëñ Tuubaa def nii, désolé, dajut poos. Mu ne gees maam Seex Anta borom Daaru Salaam, ne ko: "Seex, mayal ma ko." Mu ne ko: "Lu sa xel dem, may naa la ci 12 douzaine."